Jotaayu 27. Mi ngi noonu, alxalqa assabi wa ishrun, jotaayu 27 a ngi noonu. Waaye léegi waa église ba ña ngay waxtaan seen biir. Léegi nag dañoo war a fexe ba tere nit ñi duñ dimbalante ak Yuusarsiif.
الناس مع يوزرسيف.
Bu fekkee nit ñi dimbalante woon ak Yuusarsiif nag moom, boobu kay dana yonjax, dana daanu.
يتعاون الناس سوف تفشل.
Man li ma xalaat daal mooy ñu jéem a rey Yuusarsiif rek, loolu laa xalaat man.
أن نعمد إلى قتل
Buñ reyul Yuusarsiif daal fi mu nekk nii, ay mbiram dana gën a yëg jëg ca kaw.
سوف يتعاظم شأنه.
Mënuñoo def dara ba atteem du jëg kaw ay responsable du rëy lu dul ñu rey ko.
لن نستطيع
أظنكم تضخمون الأمور.
Léegi daal damay bañ résultat yi yem ci firi ay gént rek.
تعبير رؤية.
Léegi nag dañuy Yuusarsiif dañ koy bañ a jege rek, parce que am na yoo xam ne suñu jëflanteeg moom dañ koy gën a yëkkati. Mais man daal am naa tey ay xibaar yu naqari.
سيئة تفيد أن ما تردد عن
Not gi ñu Yuusarsiif notoon ca gént ga tax na ñëpp di ko waxtaane ci dëkk bi.
فإن قعدنا صامتين
Bu ko defee ni ñëpp danañ jublu ci ñun nag, wan ñu ginnaaw.
يقوم علينا غدا.
Xam nga ni suba dañuy def benn cérémonie war a fal Yuusarsiif, jox ko ay poste nag.
ثم اعمدوا إلى ما يقوله يوزرسيف ويطلبه من الناس.
Léegi nag lépp loo xam ne mën nañ koo def rek pour Yuusuf mu am moom ay lënt ci xelu nit ñi, nañ ko def.
وإلا فإن النتيجة ذكر أبوك عن تعاظم
Buñ deful loolu nag moom, li waa ji wax dana am, mooy yëkkati ko dana ko def.
أن نواجهها.
Nee na ko man nekkoon naa ci palais ba Potifar ay at, waaye Yuusarsiif du moo doon woote nit ñi ci Yàlla, waaye nit ñi ñoo ko bëggoon.
سنوات مع يوزرسيف. لكن أهل القصر كانوا يحبون
Ca boobu sax woowagu leen, donte Yàlla nga woon ak ci moom.
دون أن يدروا هم أنفسهم، ولهذا السبب
Looloo tax nag comme que daawu leen woo, ñu jekki-jekki bëgg ko, ñoom ñëpp sopp ko. Looloo tax nag gars yi daawun ñëw fii ci palais bi, daawun ñëw ci li ñuy wax église bi doon jaamu Yàlla.
يقدمون الهدايا.
Léegi mu ni préparé leen nag, ngeen dem nag ca cérémonie ba, seet nag lan la ñuy doxal, ngeen fexe ba nit ñi ngeen dugg ci biir nit ñi di poser ay question ak i laaj yoo xam mën ngeen koo laaj buur bi wala Yuusarsiif yoo xam du ci mën a tontu. Bu ko defee place bañ ko tegoon dana nekk place bu suufee. Yéen daal fexe leen ba préparé seeni laaj yu ngeen koy laaj rek ci wàllu économie beeg yépp, ndaxte moom ab sàmm la bu xamul dara. Bu ngeen ko laajee loolu amaana mu daanu. Bu ko defee nit ñi duñ ko teg fenn. Mbokk yi, daa mel ni buur baa ngi noonu nag di préparer pour génn, war a dem ci cérémonie bu mag ba nga xamee ni moom la woote woon pour feeñal nit ñi ay poste de responsabilité yoo xam ni moom la bëgg a dénk Yusuf. Ginnaaw bu mu ko nattee ci xel ma, xam ni kii vraiment lu bëree bëri dana ko man, ndaxte ndénkaane moom noonu la. Poste de responsabilité boo koy dénk, da nga koy dénk koo ko xam. C'est pas que fii la bokk wala fële rek wala moo gën a jege nga koy dénk. Koo am ay compétence lañ koy dénk, koo xam ni boo ko joxee am na xam-xam bi, man maîtriser na ko, dana ci mën a def li nga xam moom la dëkk bi bëgg. Loolu kooku la ñu war a dénk. Xam ngeen mbokk yi, buur bi démb la dencoon way juróom bu góor muy Amenhotep athalis. Donc léegi ca la leen waxe woon ne nag bu subaa danaa organiser benn cérémonie boo xam ni tëralin yu bees yi ma bëgg a tëral danaa ko wax. Ni mu ni ñi ña nga jóge soowu ba dañoo denc woon Amenhotep salis démb.
إنهم يأتون من قد ذهبوا لدفن أمنحوتب الثالث.
Nee na 40 at a ngi nii.
40 يوما بعد الموت والتحنيط.
Léegi mbir mi da changement mi ngi commencé am nag.
الدفن.
Man moom bëgg naa Amenhotep Rabe, xale bi moom bëgg naa ko, ndaxte dégg naan dafa bëggul xeex, bëggul xare, bëggul dara.
الحاكم الحرب ويبغض القتل.
Nee na man moom bëgguma ko moom. Lu tax mooy bëggul amoon, gëmul amoon sëriñ bi, maanaam gëmul Yàlla yi. Loolu tax man dama kaa bañ. Gis nga ku ci nekk na nga gisee amoon, na nga gisee buur bu bees bi. Amenhotep moom dégg naa ku bari yërmande la.
أمنحوتب شديد
Ñëpp nee nañ dafa bëgg ñu ñàkk ñi ak ñi nga xam ne ay jirim lañ.
والمحتاجين.
Looloo tax man xale bu góor bi ma bëgg ko. Kon ki est-ce que kii ci ginnaaw mooy Yuusarsiif? Waaw, moom la. Kii mooy firikat bu mag bi. Firi woon, moo firi gént ba ca notoon ñëpp ñoo xam ne mooy labbe yi. Waajaa ngi noonu ngeen di gis ak taar ba.
هذا هو بنفسه.
Waaye mais xale bu góor bi dafa rafet.
يا له من
Daa mel ni ku dal la nag, te it ku am respect la, ku am dignité la.
السكينة والوقار والعطف.
Ku ci nekk yaa ngi wax say xalaat, kii ci buur bi, kii ci Yusuf. Waaye mi ngi noonu, yaay ji ànd ak moom ak soxnaam Nafartiti. Mbokk yi, Malik ibnu Zahra mi ngi noonu ci ginnaaw, gis ngeen ko, mooy mbokkum Yusuf, moom moo ko jaayoon. Yusuf, noppil yow mu dof mi.
يوسف، اسكت أيها الأبله، يجب التزام الصمت عند مرور موكب أمنحوتب.
Baa xam nga ni buur bi buy romb ñëpp dañoo war a noppi, nga naan da ngay wax la dal ci ginnaaw. Gis ngeen foofu nag la ñu war a defee cérémonie bi. Ki féete càmmoñ mooy soxnaam Nafartiti, ki féete ndejoor mooy yaayam. Waaye Malik mi ngi noonu mbokk yi, def na 20 at fii ci dëkk bi, bëggoon a jotaat ci Yusuf, waaye tey la koy doog a gis. Gis ngeen ñu ngi noonu di yéeg pour def nag cérémonie bi. Bu ko defee ñu déglu buur bi lan mooy soloy jotaay bi. Ngeen soldaar yaa ngi noonu, ñëpp ñëw na pour teew li nga xam ne mooy cérémonie bi. Gis ngeen tour boobu ñuy def mooy tour bi nga xam ne léegi nag dañuy dox diggante nag nit ñi ak buur bi pour assurer sécurité bi. Parce que buur moom jotaay bu mu am rek daanaka dana ci am ñoo xam ne ay noonam lañ, dana ci am ñoo xam ne ay soppeem lañ, waaye fexe ba sécuriser ko, kilifa moom dañ koy sécuriser, loolu mooy tax njomme doo am, rawatina ko amal njëriñ dëkk bi. Man maay ma man Amin Xawtib Rabia,
أمنحوتب الرابع، حاكم مصر العظيم.
maay àtte dëkk bi, maa yor dëkk bi. Maa ngi ràññee nag Yuzarsif mii nga xam ne am na xam-xamu firi gént, dama koy dénk.
أعين يوزرسيف الحكيم الآخذ بمجامع علم تأويل الرؤيا،
Léegi dénk naa ko benn poste mooy Kabirul Mustasaar, dénk naa ko tamit li nga xamee ni mooy waxtaan ak waxtaan, mooy diisoog buur bi.
أجعله كبير المستشارين ورئيسا لأمور الزراعة،
Dénk naa ko tamit mu yor wàllu mbay mi, waaye tamit beneen distinction bi mooy ban?
وكذلك سوف يحظى اليوم أيضا بشرف ارتقائه أعلى مقام في مصر،
Mooy moom laa dénk tamit li nga xam ni moom la ñuy tuddee bërëb bi gën a kawe, ñu jox ko ko ca mooy corridor bi, mooy tamit le grand prix du roi, moom laa ko dénk.
وأقصد بالتحديد المقام الذهبي.
Kon am na ñaari poste, ñetti poste, mooy Kabirul Mustashar au conseil du roi, moom lañ ko dénk, wala nga ni le conseil particulier du roi, maanaam ki nga xam ne mooy xelal buur bi. Ñaareel bi mooy raisul li umuri ziraa, mooy ministre de l'agriculture, moom lañ ko chargé, waaye tamit moom lañ dénk li ñuy wax corridor, c'est-à-dire le grand prix de chef de l'État. Gis ngeen mooy caq or boobu nga xamee ni ku ñu ko dénk, ku ñu ko jox rek mooy bërëb bi gën a kawe ci dëkk bi, yow lañ ko dénk, place bi gën a kawe ginnaaw buur bi, yow yaa ko yor. Ngeen ñetti poste yooyu lañ ko dénk, mooy ki nga xam ne mooy diisoog buur bi, ñu ko wax le haut conseil du président de la république wala le conseil particulier du roi. Ñaareel ba mooy rais, moom lañ dénk ministre de l'agriculture, moo jër wàllu mbay mi lépp lu ci aju. Waaye beneen bi tamit mooy ala maqam fil misra, loolu ñuy tuddee le grand prix de chef de l'État, maanaam li nga xam ne moom la buur bi joxe.
أنا شاكر وممتن لحاكم مصر العظيم والحكيم على ألطافه.
Nee na maa ngi sant buur bi ci cofeel gi mu am ci man ba dénk man lu rëy lii.
الآن وأثناء قيام جناب الحاكم بمنح المقام الذهبي خطرت على بالي ذكرى تعود للأيام الخوالي.
Nee na ko dénk lii mu ma dénk dafa am lu ma fàttali ci fan yee passé bi ma nekkee ci Paris Potifar, Kalimama nga xam ne moo sës ci Zuleyxa di loxo ndeyjooram, saa yu ma bëggee doye dal bëgg maa xeeb rek, daf ma daan dàkkantale sàmmkat bu doyee di bi taxawaalu ci gétt bi.
فعندما كنت في قصر بوتيفار كانت كاليماما نديمة السيدة زليخة، كانت كلما أرادت أن تظهرني وضيعا بائسا قليل الشأن تلقبني براعي الأغنام المتجول في القفار.
Noonu la ma daan woowee ndeysaan, sàmmkat bi la ma daan woowee moom Kalimama. Moo tax bu li ma buur bi jox tey loolu la ma fàttali. Léegi bu buur bi jógee nag pour dénk ma li jëm ci wàllu mbay meeg lépp nag,
عندما قام جناب الحاكم أمنحوتب بتعييني أمينا على خزائن مصر ومشرفا على أمور الزراعة فيها،
damaa xalaat ci sama xel ni waaw, sàmmkat bu doon sàmm ay xar nan lañ koy dénkee lii, nan lay amee xam-xam, nan lay mën a dénk, nan lañ koy mën a dénk lu jëm ci wàllu mbay mépp ci ndigalu buur bi.
كيف لراعي أغنام يجوب القفار والوديان أن يتمكن من الاطلاع بهذه المسؤولية الكبيرة والثقيلة؟
Nga loolu kon sabotage la. Kuñ doon wooyee sàmm buy taxawaalu ci géttu buur bi, ñu dem ba dénk la lépp, mu dellu ci wàllu mbay. Mu ni kon loolu kéemtaanu Yàlla la.
يداي
Gis ngeen.
أن أبقي عليه للحظة واحدة.
Léegi nag sama feuille de route laa leen bëgg a wax, maanaam ni ma bëgg a doxalee en tant que ministre.
اسمحوا لي أن أحدثكم بالطريقة التي تعلمتها وعادة ما أحبذ أن أتحدث بها.
Man jàppee ma sama bopp lu dul ni ab surga laa buy liggéeyal dëkk bi.
أنا لا أعتبر نفسي سوى خادم متواضع لأهل مصر، ولا أعتبر نفسي أعظم منهم ولا تاجا على رؤوسهم.
Jàppee ma sama bopp ni maa leen gën a mag, maa leen maay ma mu nekk seen kaw. Li ma bëgg ci yéen, ngeen dimbali ma, yéen waa dëkk bi, ba lii ñu ma dénk ma man cee dimbalanteeg yéen ba mën a wéyal liggéey bi ci ni mu gën a rafete.
أريد منكم يا أهل مصر أن تعينوني لكي أتمكن بمساعدتكم من القيام بواجب خدمتكم على أفضل وأحسن وجه.
Xam ngeen aw yoon wala yeneen yoon sax yoo xam ni Misra min am na mi ngi dëgmal nag at moo xam ne atum bekkoor la, 7 ati bekkoor, waaye yeneen 7 atu naataange.
لقد علمتم بطريقة أو بأخرى أن مصر مقبلة على 7 سنوات من القحط وإمساك السماء، و7 سنوات من فيض السماء ووفور النعمة.
Léegi nag maa ngi fasante ak yéen kóllëre.
وأنا اليوم أتعهد لكم أنكم إن نثرتم البذور على الصخور فسوف تنمو سنابل الملأ.
Bu fekkee ni mbay jiw wi ji ngeen ko, kon na ngeen dana daal di jibbi, daal di sax.
فانثروا البذور، فانثروا البذور ما استطعتم والبدار البدار.
Kon lu ngeen man ci ji rek na ngeen ko def. Baykat yi nga ëpp lu ñuy bay nag, ñoom toujours bu ñu bayee ñooy ëpp lu ñuy góob.
المزارعون الأكثر زراعة والذين يجلبون الغلة الأوفر إلى مخازن الدولة سوف يصبحون مع مرور الزمان أصحاب أرض يزرعونها لأنفسهم.
Lu jamonoy dem ñuy gën a bay rek, danañ dem ba am ay tool yoo xam ne buur dana leen ko jox. Man xam naa ni ñii ñëpp ñi ngi topp sa ginnaaw,
أنا أعلم أن كل أملاك مصر تابعة لجناب الحاكم، لكنني على موعد معكم للتحدث بهذا.
waaye nag maa ngi leen di dégg nag pour mën a waxtaan ak yow ci loolu.
وما أدرانا أنكم إن جمعتم الحنطة لن تبيعوها للناس بثمن أغلى.
Waaye léegi yéen li ngeen wax, yéen buur état bi, bu fekkee nag jox nañ leen jiw bi, est-ce que du ngeen ko jaay lu gën a cher?
بيع الحنطة وشراؤها وجمعها وتخزينها كل ذلك سوف يقوم به أناس يتم انتخابهم من قبلكم أنتم.
Nee na pour lu jëm ci côté boobu moom, ku ci loolu ci yéen lay dellu rek. Ñëpp ñi nga xam ay fonctionnaire lañ nag, ñoom dañuy fexe ba jox leen ca duñu bañ a yàq.
أما موظفو الدولة فإنهم يتولون الإشراف فقط، تأخذون من الحنطة مقدار ما تحتاجونه لسنتكم وما تحتاجونه من البذور للسنة التالية، وما فاض عن ذلك تسلمونه للدولة.
Ku ci nekk nag dañ lay jox li nga xam moo tolloog li nga war a bay, li nga soxla ci jiw tamit dañ la koy jox. Bu ko defee nag lu ci génn nag ngeen seetlu ngeen ci jox buur bi, état bi. Bu fekkee nag man ngeen ca mën a àtte, kon yii ngeen di tëral dëralin yi,
إن كنتم حكاما قديرين وجديرين بالحكم لأخذتم القرارات الحازمة، وما على الناس عندها إلا أن يطيعوكم.
kon nit ñi kay mooy dañ leen war a topp rek.
إن طلع الناس على قرارات الدولة فسوف يكونون مددا لها في تنفيذ مشاريعها،
Nee na ko nit ñi dañoo war a topp ndigal. Léegi nag lépp lu état bi tëral rek dañ ko war a topp ngir ñu mën a am njariñ ci loolu.
وإن لم يعلموا بما يجري فلن يبالوا ويكترثوا.
Bu fekkee ñi nga xam ne ay yàq la, ñoom duñ faale dara.
أجاب على سؤالك.
Léegi bu dee loolu ngeen wax mën nañ koo dénk, ndax danañ ko fa lañ koy dénk.
إن كان بمقدورنا ادخار ما زرعناه فلم نسلمه لكم؟
في القريب العاجل سوف نقوم بتهيئة الوسائل التي من شأنها تسهيل ادخار القمح.
Mu ni lépp luy jumtukaay loo xam ne danañu mën a dimbali pour ñu mën a jaamaarloog loolu nga xam ni mooy atum bekkoor mi, danañ ko def.
طبعا يمكن لمن شاء أن يدخر ما حصده من الحنطة بنفسه، لكن فليعلم أنه إن فسدت عليه حنطته لأي سبب كان فلا حنطة له عند حكومة مصر.
Kon ni ñuy def mooy wut ay magasin. Lépp loo xam ne nag jox nañ la ko ci wàllu bés yi nga war a koo bay, nga sàggan ba la nga ko war a jiwee ko noonu, kon yow du état du la delluwaat, du la joxaat dara.
إنما نعطي الحنطة فقط لمن ادخر عندنا حنطته.
Na ngeen xam ni baykat yi lañ doon denc ca bas yi,
ولتعلموا أن المزارعين بادخارهم الحنطة لدى الدولة فسوف يصبحون حكما من مالكي الأراضي الزراعية، فضلا عن ضمان نجاتهم من الهلاك في سني القحط.
léegi nag état dana jël benn décision ci ñoom, mooy da leen defal sécurité, dana leen sécuriser seen kii boobu. Lépp loo xam ni am nañ ko ci rek, état dana leen ko dencal diirub 7 at yi nga xam ni at yi naataange la. Bu atu bekkoor yi ñëwee mu mën a oyof. Kon dénk na leen, gis ngeen li mu leen waxal, danañ leen jox ay jiw, waaye na ngeen nee na leen ay sabotage la.
إنها لسخرية.
Waaye nit ñi nan la ñuy mën a boolee basi bi, maanaam dugub ji, jox leen ko pour loolu?
كيف للناس أن يجمعوا الحنطة من أرجاء مصر ثم يسلموها لكم في طيبة؟
Loolu mooy lan? Mu ne nag loolu li tax état bëgg ko mooy pour toxal gi war a yomb.
لتسهيل عملية النقل سنقوم ببناء عنابر في كل مدينة، فتخزن كل مدينة حنطتها في عنابرها، فلا يشقى الناس سواء في نقل محصولهم أو في استلام حصصهم.
Léegi dañoo bëgg dëkk bu nekk nag ñu jox la li ngay soxla cim jiwu, nga féete foofu, bu ko defee nga mën koo ji foofu. Nee na ko daa mel ni wax waa ji dégg na ko de.
يبدو كأنه سمع كلامك.
Nee na ko jël nañ ay xalaat ak ay doxalin yu yaato yaatu pour seet nan la ñuy jaamaarloog ne bekkoor bi.
لقد فكرنا في تدابير عدة من شأنها المساعدة في مواجهة القحط، وسوف نطلع عامة الناس عليها فيما بعد.
Waaye tamit loolu danañ ko informer nit ñi, ku ci nekk da nga ciy jot la nga ca war a xam. Waaye tamit bu ci nekk ku ci nekk état jël la nga xam mooy jiwu, andil la ko, dootoo déplacé. Gis ngeen mbokk yi, programme état lay tëral nag ak ku ñu dénk responsabilité. Kon baykat yi fi mu nekk nii gis nga kontaan nañ. Allahu akbar. Kon gis nga déglu na ay laaj, laaj nan laaja, tontu na ko. Ndaxte waa ji njëkk a laaj nee na ko nan la ñu mën a dajale jiw bi jox leen ko ginnaaw bu ñu bayee ba pare ñu jox leen ko. Loolu mu ni loolu jaay doole la. Mu ni ko déedéet, loolu day nekk benn sécurité boo xam ne état da leen koy dencal. Bu ngeen demee ba li ngeen bayoon jeex, état delloo leen ko. Kadalika tamit état dana leen pareel aw jiw bu baax boo xam ne dana leen ko jox. Ku ci nekk nag ñu daggal leen ay tool, ku ci ëpp loo bay rek état dana la neexal. Ceet ku ci ëpp loo bay tamit ñu gis ni li ngay bay moo gën a bari, état dana jël ay tool dollee la ko ngir sa mbay gën a yaatu. Danañu def tamit li nga xam ni mooy ay grenier, mooy ay sàq, mooy anabir yoo xam ni danañ ko tabax, yoo xam ni li ñu bay ci 7 at yu njëkk yi lépp duñ ko lekk, waaye fa la ñuy denc loola.
Nee na waaye ñun lu tax demuñu waxtaan ak Yuzarsif?
لماذا لنتحدث مع يوزرسيف؟
Gis ngeen kooku mooy Kalimama ak Zulayqa. Nee na joxul woon ndigal ci loolu nag.
يأذن. ثانيا، لا أظن
Man de yaakaar naa ne Yuzarsif soxla wut a waxtaan ak yow.
الحديث إليك.
Kon yow boo demoon gis ko, looy wax ak moom?
تقولين له؟ هل كنت لتخبرينه
Am da ngaa jàpp ni day da nga bëgg a waxtaan ak moom ci wàllu mbëggeel ak yooyu, wala lim li nga ko gisul ay ati at, loolu nga bëgg a waxtaan ak moom? Ndeysaan, bëgg naa jot ci Yusuf waaye jafe na nag. Waaye gis ngeen ni màggate ndeysaan. Waaye Malik ba tey Ibnu Zahar mi ngi noonu. Mbokk yi, kuy wër ku am kóllëre, jàppal Malik mi ngi noonu. Ba mu yëgee ni jaay na mbokkam, dafa daal di fas yéene toog ci dëkk bi ñaar ba kere mu gisaat Yusuf. Def na fi 20 at yoo xam ni mi ngi ci tumuranke, mi ngi ci sonn. Waaye gars yi ñu ngi ciy pexe ba tey de. Man xam naa ne Yuzarsif ñëpp danañ topp ci ginnaawam pour bay dëkk bi.
في الأراضي التابعة لأمن حوتب.
Bay dëkk. Nee na xale la boo amul expérience, xamul dara.
شاب بلا تجربة، وهو بهذا
Gis nga lii ak néew doole rek lay indil état bi.
دولة مصر بعد
Xam nga li buur bi moom bu fekkee daf koy séddale noonu, ah, dana dem ba buur bi buur man état dootul am dara.
الحكومة
بينما كل
Nee na ko li ma ci gën a metti mooy tooleen amoon ñun église bi dana ko nangu.
ما زالت على عهدها لم
Bu dee mbir mi noonu la amee moom, li gën daal mooy ñu jàkkaarloo Yuzarsif, fexe ba gàllankoor ko ci wàllu mbay mi.
بالزراعة.
Léegi li ñu war a fexe mooy fexe ba dooleem du jëkk, du am doole daal, ñu fexe ba néewal ko doole. Loolu la ñuy def. Bu ñu defee ndànk, góorgóorlu ci liggéey bi, danañ fexe ba daaneel Yuzarsif.
فطنة ودهاء نؤسس لسقوط
Nañ def ndànk rek te dem ak xel ak xalaat. Ñoom ndeysaan Yuzarsif jàppewul kenn noonu, waaye ñii de moom. Léegi nañ seet ñaar ñoo xam ni mën nañoo am ak ñoom cofeel ci biir palais bi, mooy Horin Hope nga xam ne mooy jiite armée bi.
هو هورن هوب.
Ñaareel bi mooy soxna si nga xam ne moo nekkoon jabaru buur bi, tey di yaayu buur bi.
حوتب.
وهل سيتعاون؟
Nee na ko nag nañ seet nan la ñuy def ba àgg ci ñoom. Horin Hope nañ waxtaan ak moom ak soxna si.
قائد هورن هوب.
Bu ko defee bu ñu bëggee daaneel Yuzarsif, ci ñooñu lañ mën a jaar, mooy yaayu buur bi ak jab ak ki nga xam ne mooy Horin Hope ca général bi nga xam ni moo jiite armée bi. Gis ngeen mbokk yi, foofu lañ bëgg a jaar pour daaneel état. Mbokk yi ñoo nekkoon ci kaso bi, léegi bàyyi nañ leen. Gis nañ Binarus. Lu ngeen fi def yéen?
لقد تحررنا.
Yuzarsif dana gisee ak yéen.
حسنا، علمت.
Xam naa ni yéen léegi bàyyi nañ leen.
أعلم أنكم
Léegi da ngeen bëgg a gisee ak Yuzarsif? Waaw.
جئتم للقاء يوزرسيف.
Kon bu leen jàq.
اسمعوني.
Xaar leen fii ma dellu jéem a gisee ak moom. Ah mbokk yi, gis na kooku de.
انتظروا.
حسنا.
Waaye yow ana nga yow? Yow Yuzarsif daf lay wër, yow tamit mi ngi lay laaj rek.
جناب يوزرسيف يبحث عنك.
Man lay wër. Waaw, xanaa du yaay Malik ibnu Zahar?
أجل، ألست مالك؟
Man maay Malik.
بلى.
Man maay Malik ibnu Zahar.
مالك، مالك بن زعر.
Léegi xaar ma ma ñëw, bu ko defee ma dem wax ko Yuzarsif, dinaay del si léegi.
سأعود قريبا.
Ah mbokk yi, daa mel ne kon Malik am na xéewal de. Dañ naan loo muñ rek muñ fekk, loo muñ ci Yàlla tax, résultat ba dana feeñ. Mbokk yi, Malik, gis ngeen doxu mbokk, nit ñi ne war nañ koo jàng foofu. Doxu mbokk mu jaral la 20 at ba nga gis nga sa mbokk, ndax kilifa gi danga ma may ma yegg si.
هل يأذن لي علي المقام؟
Lu xew?
ماذا حصل؟
Ñi ñu tëjoon ca kaso ba ñëw nañ, dañoo bëgg a gis ak yow, ndax may nga leen digal pour ñu dugg si.
هل تأذن لهم بالدخول؟
Kon ñëw na ñoom ñëpp.
إذا جاءوا أخيرا.
Waaw, ñëw nañ, ñëw nañ, ñëw.
طبعا.
Neen la ci gën a neex sax mooy Malik ibnu Zaar mi ngi lay laaj.
بالمناسبة، وجدت مالك بن زعر أيضا.
Allahu akbar. Anamu? Ah, ma nga ca wetu kas ñen tëjoon ca kaso ba de, ma nga fa.
أيضا مع السجناء بانتظار لقاء.
Xoolal Yusuf yi, dootuma leen woo ñu ñëw, waaye man maay dem fekk leen.
أنا سوف أذهب للقائهم بنفسي.
Allahu akbar. Gis ngeen mbokk moom tamit yëg na ak mbokk ni mu foore. Gis nga dañ leen mën nga leen a may ñu dugg si, waaye bañ nekk ko Malik ca la bokk, mu ni kon léegi ñoom man maa leen di fekk, waaye du ñoom ñoo may fekk. Kilifa la gaa yeeg noonu ndeysaan, ñooñu lañu bokkoon tëjandoo leen ca kaso ba ñoom ak Yuzarsif. Mbokk yi, ñuy waxoon naa leen ay techniciens ak borom xam-xam ñu ngi ci biir. Yéen lu ngeen di def fii? Aywa, yàlla na Yuzarsif dund waay, yàlla na jàmm waaj yàlla wàcc ci yéen. Ngeen
شاكرون لك لسعيك في خلاصنا.
Ñoom ay waay ak ma leen a soppoon ca bëggoon leen a gis.
كم اشتقت
Noonu laa leen nammee woon. Ñun Yuzarsif ñoo la gën a namm fuuf.
إليك يا نبي الله.
Mbokk yi, ñi ay ingénieur ak ay technicien ak ay entrepreneur yu mag a ci nekk, ay borom xam-xam lañ leen waxoon ni ñu bëri lañ leen a tëjoon, fekk tëj gi ñu leen tëjoon teguwul ci yoon. Gis ngeen góor googu, bañ ko laajee lu tax ñu tëj la, dafa wax ni waa église bi ñoo nangu woon sama jabar, ah, bëgg a tëdd ak moom, ma dem di leen ko sàkku di ko nanguwaat, ñu daal may boore buur bi tëj ma. Ba tey xamatuma sama jaboot ci lan lañ nekk. Kon yàgg nañoo tooñ, waaye Yusuf mi ngi noonu jàkkaarloog Malik. Malik nekk ku dal, ndaxte Hayba bi nekk ci moom, gis ngeen ko, ak dal rek la wane foofu. Ah mbokk yi, gis ngeen kon Youssouf jox ne feuille de route am. Kon képp ku ñu dénk am réew wala ñu dénk la ab dëkk wala nga nekk ministre, war ngaa joxe feuille de route bu leer, maanaam saw doxalin. Te ñëpp tey li Youssouf joxe gërëm nañ ko, ànd nañ ci ak moom. Te li koy diriger rek pour mu àgg mooy ragal Yàlla. Bépp poste responsabilité bu ñu la dénk, boo ragaleel Yàlla rek, réew ma mën naa dox, dëkk ba mën naa dox. Waaye pàccoo moom baaxul.
ماذا تفعل أنت هنا؟
Lan moo tax nga mel nii?
ولما أنت بهذه الحال؟
Man maay man la man yonent Yàlla bi, man maay sa xarit, sa mbokk. Man maay Malick mais xam ne maa gàttañ lu woon, maa doon wut alal. Li la tegoon yépp ci kaso, man maa la ko tegoon, ndax maa la jëndoon jaay la.
ماذا تقول؟
Ndax est-ce que melokaan yi neru na melokaan ku nekk ci kaso? Malick, dalal sa xel.
كلا، بفضل الله أنت تبدو كالأشراف.
Ku la gis xam ne ci ñu tedd nga bokk.
بل أنا من هو مشرد.
Waaye man maa ñaawal. Ba ma la jaayee 20 at ba tey génnatuma woon dëkk bi.
منذ 20 سنة وأنا لم طيبة أبدا. مهما
Mënatuma woon wëlbatiku sama xol di jàkkaarloog yow. Nee na bul wax loolu waay Malick.
لما فعلت ذلك؟
Man dama yaakaar ni depuis ba nga ma jaayee ci nga ñibbiwaat dellu dëkk ba.
مصر بهدف التجارة.
Ah, Yàlla na ma Yàlla jégal ci coono bii ma la teg yow Malick. Allahu akbar. Hey mbokk yi, xool leen yëg-yëg yi. Waaye mu ni boobu ba léegi, ba ma la jaayee ba léegi, maa ngi rëccu ci jaay gi ma jaay yonent bi Yàlla bi.
الله.
Waaye paas boobu passé na, fàtte nañ ko, fàtte ko.
بهذا السوء.
Yow da nga doon jaay Yusuf far Yàlla jox dafa la xéewal Yusuf.
قمت ببيع يوسف ونلت وإنما أنا وقعت
Man jaay gi nga ma jaay moo ma dimbali, parce que moo tax ma àgg place bii ma àgg tey. Kon man nga dimbali. Man des naa fi 20 at di la xaar pour jotaat ci yow.
أنا بقيت
Man duma la bàyyi ba mukk yow Yuzarsif.
أبدا.
Yow amaloo ma benn bor yow Malick.
شيء.
Cay ndeysaan. Waaye li ma bëgg mooy nga dimbali ma ci liggéey bi nag. Waaw, nga nekk sama wet di ma jàppale ci liggéey bi. Yéen ñëpp ñi ma nekkaloon ci kaso bi, soxla naa leen sama wet pour liggéey.
نحن إنما جئنا لنكون
Nee na ko loo bëgg rek ñu defar la ko, fekk yaa ngi fi, li nga bëgg la ñuy def yow Yuzarsif.
جناب يوزرسيف، إن أذنت لنا
Soo ñu joxee ndigal, dañoo bëgg daal foo nekk ñu nekk fa.
معك وإلى جانبك.
Ñun lu mbir mi sax bett nañu ñun. Waaye nag lépp lu ñu mën danañ ko def.
سنبذل جهدنا بألا نكون عبئا عليك.
Yow daal li ñu bëgg mooy digal ñu rek.
يأمرنا جناب
Digal ñu, yaay joxe ndigal, ñun ñuy wéyal li nga bëgg.
علينا فداؤك بالأرواح.
Allahu akbar. Ci dogalu Yàlla, xam leen ni man soxla naa leen, yéen laa gën a soxla sax pour liggéey ak yéen.
في قضاء آخر. وإني
Te it nekk gi ma nekkoon ak yéen ci kaso taxoon na li ko waraloon rek mooy bis bi ñu dajawaat. Kon li nga xam ne mooy saytu lu luy doxal réew mi, ci laa leen soxla pour ngeen ñëw. Waa mais suñu yére yi mën nañ ko duggee ci pale bi.
الوضع المزري.
Suñu yére yi ñu jógee ci kaso ba mën nañoo dugg ci pale bi. Mu ni man xooluma yére yi, li ci seen xol lay xool, ndax xam naa leen, ku ci nekk xam naa sa xol.
كالمرآة.
Mu ni lii apparence la rek, c'est-à-dire li ñuy wax apparence est un peu trompeuse, maanaam mazhar bi nekk ci kaw, lii feeñ ci kaw, yenn saa yi mu trompé nit. Moo tax mu ni xooluma seen yére yi, waaye seen xol laa xool. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yàlla xoolul seen jëmm, seen taar xoolu ko. Yàlla xoolul seeni jëf, astafurlah, Yàlla xoolul seen jëmm, xoolul ni ngeen mel, waaye li mu xool mooy seeni jëf ak li seen xol. Yusuf gis nga loolu la wax. Mu ni kan moom, kan ci nit ñi moo mujj jiite pale bi, kan la? Kooku réponse la. Waaw, mais bàyyi leen xel ci kële Orin Hob nag, Yàlla na dund ak jàmm. Lu xew Apuki?
ماذا حصل أبوكي؟
Kilifa gu mag gi mooy Alixmaaw moo lay woo pour jàkkaarloog yow, ndax dafa am soxla bu mu lay doyee. Mun ko lu may doyee?
في أي شأن؟
Ah, xaw ma nag wax dëgg.
أنا لا علم لي بذلك.
Nee na daal dafa am cofeel ci gis ak yow, daf laa soxla. Wax na lu dul dëgg de, xam na li xew de.
حسنا.
Waaw, kon dinaa dem daje jeeg buur bi.
لملاقاته.
Ci seen pexe yi ñuy tëral mooy kii mooy général, moom lañ bëgg gis ak moom, complot ak moom, waaye complot ak yaayu buur bi Amen Xawtib ar-Rabia pour mën a nag seet nañu faagagale Yusuf, yàqal ko liggéeyam. Kon iñaan yàgg na ci kaw suuf. Nee na ñu ngi lay sànq, ñu ngi lay ñaanal Yàlla ci xeet li gi nga ñu xeet li génne ci kaso bi.
خارج السجن.
ونحن أيضا يسعدنا ذلك.
Kilifa gi Yuzarsif.
جناب يوزرسيف.
Mimi Sabuur mi ngi sàkku ndigal pour dugg si, neen na ñëw.
فليدخل.
Ndeysaan.
سيدي.
Nee na ay waay Zuleyxa goreel na ma waay, ay waay tey nekk naa gor. Xam nga moom jaamu Zuleyxa la woon.
Zuleyxa goreel na ma.
السيدة زليخة أعتقت رقبتي.
Loolu yéeme na di.
يا للعجب.
Zuleyxa kon xam na ni ñuy goreele jaam ba pare ca moo tëjoon kii ci kaso bi.
تعتق الرقاب بالقيود والسجون.
Maa ngi ñaan Yàlla mu goreel Zuleyxa ci kaso bi mu nekk moom.
قامت بإقحام الكثيرين في البلاء.
Xañ na boppam teraangaam, xañ na boppam dignitéem.
المسكين.
Nee na Potifar daal moom.
جناب بوتيفار.
Nee na ko man ñam na mbugal mu metti, moom nekk ci ay jafe-jafe.
جناب يوزرسيف.
Waaye Zuleyxa mënoo ko am mbugal.
تريد أن تعاقب زليخة وبوتيفار؟
Da ngaa war a fayu ci moom lim la defoon.
تنتقم منهما.
Moom dafa war a jot mbugalam nag.
يتم عقابهما. أنا صفحت
Nee na ko déedéet, baal naa ko, Yàlla na ko Yàlla baal.
الله عنهما.
Man du ma nekk fii pour fayu.
فحسب. أقصد أنني
Man bëgguma di doyadel nit. Kilifa gi.
بيناروس.
علي المقام.
Léegi ñii na nga sa xarit yi na nga seet solo leen ay yére, yóbbu leen ñu sangu solu, changé seen yére yi ñu sol.
تعالوا معي.
Nee na ko ñu ngi lay sant di la gërëm. Gis nga ñëpp nag yóbbu nañ leen ci beneen chambre bi nag pour ñu war a sangu solu, parce que ci prison bi lañ jógee, solaat yeneen yére yu bees nag. Ndax Yusuf nekk nag moom 10 at ca kaso ba wala 8 at, kon xam na seen li ñu man.
حسنا يا صديقي القديم.
Waaye nan la la soxna si goreele?
أعتقت رقبتك.
Zuleyxa daal ba mu delloo ca pale ba
وذلك بعد أن سعيت في خلاصها.
Nee na ko bëgg gi ma la bëgg moo tax mu goreel ma man.
القديمة.
Ba tey moom bàyyiwu laa bëgg.
ماذا يصنع جناب؟
Nee naa dégg naa Potifar dafa feebar, mu ne waaw feebar na de.
أجل الأمر كذلك.
Xam naa feebar métti jàpp na ko. Fi mu nekk nii ni mu mel de daal baaxul.
حاله ليست جيدة بتاتا.
Xam naa daal soxna si teg maanaam lim la teg ci ay jafe-jafe ci ay kaso bi, loolu ba tey moo ko metti. Mu Yàlla ko Yàlla saafara. Kilifa gi Yuusuf
جناب يوزرسيف.
Gis naa app kii nga xam ne ab labbe la muy waxtaan ak Horin Hop.
القائد هورين هوب.
Ki nga xam ne moo yor armée bi. Gis naa ñu waxtaan ñoom ñaar de. Lan la abul kii doon def ci palais bi, lu mu fi doon wut?
الكاهن في قصر الحاكم أمن حوتب.
Yaakaar naa ne ñi ngi sàkk ay pexe pour xabal ma.
تردده في القصر يشكل خطرا.
Nee na moom day jóge ca église ba ñëw di tuxal ay xibaar ci palais bi.
برأيي أنه لم يعد يشكل
Nee na comme que xam nañ ay mbiram moom dootu am problème.
ويمكن كشف عيون المعبد
Léegi dañoo war a fexe ba xam am ay gët nag, dee leen saytu nag comme ni nga ko bëggee rek lañ koy defee.
أن تراقبوه.
Nee na faaw ngeen leen bàyyi xel di leen xool. Léegi nag dimbale bu ma sëggalati, mun ko dama ko tàmm rek, bu ma sëggalati waay. Waaw, ne ko loolu aada la rek. Gis nga Yuusuf toujours mi ngi leen tere loolu, bu leen sukk sama kanam. Yàlla la ñu war a sujjootal, Yàlla la ñu war a rukoal. Baye Talla da koy wax, nee na nit moom fekk mi ngi foon sa loxo rek, li nga war a gën a jàpp mooy loo sell kon doyul. Waaw, nee na tamit nit fekk mi ngi summi ay dàllam, bu ñëwee ba dëgg ma la summi ay dàllam, mooy wane ne loo daw bàkkaar doyul. Lu yéeme la, gis ngeen firin yu am solo yooyu, yu am solo la. Nee na nit bu la téyee nuyu la foon sa loxo, mooy day wane ni yow loo sell doyul. Bu la tiimee, bu ñëwee ba jàkkale yow summi ay dàllam, li muy jàngale mooy yow loo daw bàkkaar doyul. Am na beneen bu ca des, xam naa moom fàtte naa ko. Horin Hob nag mi ngi sàkku ndigal pour dugg si. Bu koy loolu ay jàngat yu am solo la. Moo tax Yusuf nee na waa ji bu ma su rukool, bu ma su jotal, bul foon sama loxo, man jaamu Yàlla dong laa. Ca xool ab yonent la, yonent buy bañ loolu, rawatina nit kon war na koo bañ. Waaye am na koo xam boo ko defulu rek àdduna tukki. Nee na ko léegi na dugg si nag.
ادخل الآن.
Kii liggéeyal Yàlla ju mag ji muy kii bi gën a mag, labbe bi gën a mag, muy Alixmaahu, ñu ngi koy nuyu.
الآلهة الكاهن جناب ألخماهو.
Ki nga xam ni moo yor léegi pale ba Amin Xawtib, ñu ngi koy ñaanal. Toogal nga toog sama wet, ñëwal toog sama wet. Li de daaw ko nangu, kon am na lu tax. App kii nee na ma yaa sàkk pour ma ñëw ñu gise.
طلبتم مقابلتي وأنا أطعت أمركم.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
شكرا جزيلا لك.
Ah, vraiment yëkkati nga ma, teg nga ma sama place. Dafa am lu nekk sama xel rek.
منذ مدة.
Dama bëgg waxtaan ci ak yow, fan yëpp mi ngi sama xel. Doon naa gëstu ci li nga xam ni xale boobu nga xam ne moom lañ dénk léegi lu jëm ci Amin, nekk ci wetu Amin Xawte muy Yusuf. Xale boobu nu mu tuddati sax? Kooku Yuzarsif la tudd.
يوزرسيف.
Kooku Yuzarsif.
يوزرسيف.
نعم.
Yuzarsif moo gën a xam, day dof dofu rek.
هو الذي
Kooku moo dugg ci ba mu nekkee xale ba léegi ma nga ca pale ba.
Ca gëmul Yàlla yi, suñu Yàlla yi gëmu ko. Da daan jaamu jeneen Yàlla joo xam ni bokkuñu.
والآن بعد أن نال السلطة فهو لن يألو جهدا.
Ba tey bi mu toogee ci palais ba léegi ay pexe lay def pour jéem a xeex ak ñun.
أهل كنعان وغريب عن لعار علينا أن يأتي
Nee na kii ab tumuranke la, dëkku fi. Ca dëkk bi miinul ku fi dëkkul ñëw naan da ngay jiite dëkk bi.
حضارة عريقة كمصر. إنه شخص معاد
Kii noonu Amun la ci dëkku Amun ci dëkk bi.
طيبة ويتحكم فينا.
Nekk noonu Amun ci dëkku Amun, ñu koy nangu di ko jox dara.
كونك من أتباع أمون أن لا تأذن بأي شكل من الأشكال.
Nee na bëgguma nag Amun ñu koy ñuy jox benn place boo xam ni kenn koo xam ni danañ ko jox benn poste boo xam ne noonu Amen Amun lay doon.
أن يتعاظم أمره يسير عليه
Bu ko defee day dem ba yor place u Amin Xawtib.
بينما يوجد في مصر قادة
Xam nga ay njiit yoo xam ne dañoo fiir soxor nga leen di dénk yooyu, loolu baaxul.
شاكر لك سيدي.
Man bëgg naa dëkk bi lool, bëgg naa Yàlla Amun ak dëkk bi tamit. Waaye nag dama war a respecter église bi, waruma nag sàggan ci seeni taxawaay, seeni mbir.
أستطيع فعله، كما أنني
Waaye nag man comme que dama yor beneen mbir, wàllu armée bi, Man loolu vraiment mënuma ko.
أبدا.
D'accord naa ni sax beneen mbir nga yor, waaye Yuzarsif moom, mais moom dëkkul Misra, moom bokkul ci ñi gëm Amun, Amun gëmun am.
ومصر ولا ولا
نحن نعلم ولا شك لدينا أيضا تتألم مثلنا بشدة من تعاظم
Sikk sàkk amul ci ni yow toujours lu raar koo xam ne dafa raar bokkul ci dëkk bi ñu koy dénk loolu, yow xam nga loolu wur ko taxawee.
لعلك لا تستطيع أن تفصح عن سريرتك.
Léegi yow li nekk sa biir il faut nga feeñal ko, nga wax ñu dégg, ndaxte ñi nga xam ne ñun ñooy liggéeyal église bi, ku gëm ni yow, ku mel ni yow, gëm Yàlla yi rek moom la ñu war a jox liggéey boobu.
أنا أريد لابن صالح ومؤمن بوتيفار ولا نريد ذلك.
Nee na ko man yéenewuma ko ñi nga xam ne dëkkuñu fi, comme yaa gën a xam pale bi yow lañ ko war a jox. Baa xam nga ne Potifar dafa feebar.
ولن يعيش طويلا بسبب
Léegi li ko jàpp mooy ay naqar yu baree bari yoo xam ne ci Yuusuf la jógee ak jabaram Zuleyxa, loolu moo ko jàpp.
لا أحد يشيح
Nee na ko man xam naa ni loolu war na koo man.
ولا أحد يستسيغ استيلاء
D'accord ma tamit ku fi dëkkul ñu koy dénk dara.
أبائه وأجداده.
حسنا.
Bu dee mbir mi noonu la demee.
كذلك فإن المعبد يحظى بامتيازات يمكن لها
Léegi nag dafa am programme yoo xam ne moom la église bi tëral, bëgg nga jàppale leen ci nag.
تليق به.
Waaye bu dee lu jëm ci wàllu Yuzarsif moom,
علي القول إنه طالما يحظى
moom yàgg naa dimbal Amin Xawtib.
وطالما لم
Waa mus koo war, kon man sama xel dal na ci moom. Man daal bëgguma daal sama diggante ak moom ngeen ci dugal dara, ndaxte yàgg naa dimbali buur bi.
الضروري أن يتم
Léegi nag waaye da ngay bàyyi xel ni bu demee ba war ko nag.
بها كافة، ومن جملة ذلك خيانة.
Léegi nag parce que li koy wane ne mooy war na Amun, weddi na Amun.
من المعلوم أن يوزرسيف
Léegi kon bu doon ak Amun wan ko ginnaaw, kon mën na koo def keneen.
هذه.
Buur moom yar kenn ba màgg moom du tee mu mën laa wor ko. Ah, loolu de mën naa am. Waaye ba tey gis ngeen Binarus mi ngi suivre toujours, di dox ak xool li nga xam ni moom la waa église bi tëral. Gis ngeen général baa ngi noonu du dellu comme ko waxtaan na gars yi. Léegi nag moom nee na leen lu jëm ci wàllu man armée laa xam, vraiment affaire agriculture, affaire mbay xaw ma ko. Ca it Yuzarsif yàgg naa liggéey ak sawaay mooy Amin Xawtib, yàgg naa liggéey ak kële di Potifar, kon moom vraiment ci respecté na ko, mosu koo war. Kon man daal gëm naa ni moom loolu jërul daal ñi ciy dugg. Ñu ne ko nag waaye mën naa dem ba jëmmi jamono mu trahir ko, daal di koy war, daal def coup d'état. Waaye mbokk yi, gis ngeen Potifar a ngi noonu, gis ngeen ni màggete. Li ko teg lii yëpp mooy ay jafe-jafe, ay xalaat, ndaxte ay atam bëriwul, moom ñi ñoo maase. Waaye gis ngeen jafe-jafe, jabaram war ko, mu nekk ci ay tolof tolof, mu mujj am tension boo xam ne day gën a monter rek. Mbokk yi, tension baaxul, ay xalaat yu bari baaxul, day dem ba màgget loola li ñuy wax stress.
حال عالي الجناب
Ah, kilifa gi day fi mu nekk wér gi yaram demeewul noonu.
أنذرته سابقا.
Waxoon naa ko ni na moytu mer. Nee naa mer ak yëngatu gu bari baaxul woon ci moom. Waaye nag léegi nag loolu yëpp moo ci joox boppam.
وللأسف ذلك مرارا.
Waaw, yi ma ko tere woon yëpp daf koy def.
عليه أن يحظى
Léegi nag da ngeen di moytu yenn yi.
وأن يلتزم
Bu dee garab yi ma ko jox nag respecté na ko di ko naan, moom mën naa féex. Cet tet tet tet. Yow tamit soxna si daanaka yàgg waa ji soreewu leen de.
عليكم أن
Léegi na ngeen bàyyi xel seen bopp parce que seen wér-gu-yaram demeewul noonu. Waaw.
Léegi góorgóorlu leen ci garab yi nga xamee ni moom lañu wax Potifar, ngeen jox ko.
وإبقاء القصر في
Léegi ngeen fexe ba pale bi amuk dal nag, ndax mu mën a noppalu.
لا شيء يؤذي قلبي بمقدار ما
Nee na ko guddi yi at yi passé, jamono ji passé, sama naqar boobu ba tey moo ma jàpp.
أنعم.
Maa ngi nelaw fi mu nekk nii. Bu njëkkoon daan naa nelaw nelaw yu doy, waaye fi mu nekk nii moom lu ma dal rek yaa ma ko teg.
إن الذي كان ليكون سكنا لقلبي في هكذا
Nee na li dal li guddi yi mënoo li dalal sama li mën a dalal sama xel ci guddi yi lëndëm yi mooy Yuzarsif.
رذالة وبسبب حماقتي، والآن علي أن
Léegi nag maa ngi war a tàqalikoog dund gi, ñi ngi may war a denc ca sowu ba Ca gisee gu ma Yuzarsif.
وحيدا.
Ndeysaan, moom li mu bëgg mooy gisee Yuzarsif pour mën a dugg ci diine balaa moo dee. Waaye gis ngeen ba tey Binaaros mi ngi topp sa waay rek, lu am solo la. Gis ngeen kooku ñu doon wax, am na kenn ci saxaaba yi koo xam ne moom toujours yonent bi da ko daan dimbali ci lu bëree bëri. Moom noo nekkoon aminu sirru rasulillah, ki nga xam ne moo daan garder secret yonent bi. Alil maqaam, kilifa gi.
عفوا.
Mooy Xuzayfa ibnul Yamani boobu ma leen doon wax, moo nekkoon kii daan niital yonent bi yu mel nii. Xuzayfa ibnul Yamani moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon secret yu bëree bëri.
السيدة علي المقام.
Soxna si, Gis naa abul kil kaatin abu kii dugg, gis naa ko muy dugg ca fa nga xam ne mooy fa la soxna su mag si nekk.
إذا دعوها لتحضر عند ألخماه.
Léegi xanaa daf ko woo pour mu dem ci Alixmaawu.
وكيف سنعرف؟
Nee na xam naa daal li dox seen diggante ak seen diggante ak Alixmaawu la.
يريدون أن لا يكون ليوسف قدرة على
Nee na ko ñoom seen pexe mooy fexe ba Yusuf du mbir miñ ko dénk rek mu daanu, mbir miñ ko dénk du ci man dara.
وكيف لنا أن نطلع؟
Nee na ko waa léegi seen agent secret yi nag mun ko na Yàlla dina woyofal lépp loo xam ni njumtukaay la bu ma mën a àggale liggéey bi, Yàlla dana ma ko yombal.
الله ذلك
Yow bul tiit ci ñoom, mënuñu ci man dara.
عالي المقام، أصدقاؤكم
Sa xarit yi ñi ngi bëgg a dugg si ak yow. Ndeysaan, gis nga solo ji nañ ba ñëw. Allahu akbar. Mbokk yi, gis ngeen ni ñu taaroo. Waaye Yusuf defar na leen ci kaso ba ba ñu set, defar seen xol yi ba mu mel ni fleur bu weex boobu mu doon fóon. Moo tax gis nga ba muy def reboisement bi, waa ji ni Yusuf moo yéeme jëmm la joo xam ni ni muy arrosé fleur yi muy màgg, noonu lay arrosé xol yi di ci def ruuxul iman.
هناك عدة
Léegi nag dafa am liggéey yu bari lu ma leen bëgg a dénk.
بها.
Ba ca njëkk mooy ngeen xam ni léegi Malick moo yor se moom laa leen di booleel, ndax ku am xel la.
علاقتكم ستكون مع الذي هو شخص عالم وخبرة. وصلة وبينكم ستكون
Sama diggante ak yéen, Malick ak Mimi Sabour ñoom ñooy dox sama diggante ak yéen.
كما يجب
Waaw, ndax ñoom xam nañu lu bëree bëri.
أننا في مواجهة
Léegi nag dafa am jaamaarloo bu ñu war a jaamaarloo kas ki ñi nga xam ne ñooy église yi.
أن يقضوا علينا.
Léegi bu ñu moytuwul nag ñun ñi, noon bi dana mën a dal suñu kaw.
حذرين،
Li ma leen di dénk ngeen njëkk koo def mooy ngeen tasaaroo ci dëkk bi.
القيام به
Waaw, tasaaroo leen tamit ci église yi, ndax ngeen xam lan la, waaye tamit ngeen xam tamit lan la ñuy taxawee ñoom waa église bi, ndaxte nit ñu bëri bëri xamaguñ li xew.
فكثير من الناس وهذه المعرفة منهم من شأنها
Kon da ngeen fexe ba ngëm Yàlla ak nit ñi lu koy daaneel ca gëm ku dul Yàlla ngeen wàcc loolu. Ñaareel ba mooy
أمينون وموضع ثقة. لذا
dama bëgg ngeen nekk samay nopp, nekk samay déglu, nekk samay nopp ak samay gët, waaye tamit lépp lu ngeen xool ñi nekk ci dëkk bi ngeen sensi ngeen kii leen recensé leen, indil ma leen seeni tur.
في نحن نحتاج إلى كم
Léegi dañoo laaj tamit ñu am jiw bu baree bari.
وظيفتكم يا أصدقائي هي أن
Léegi nag da ngeen war a fexe ba xam ñaata la ñuy soxla ci jiwu
وتخبروني عن مقدارها
ci bés yi ak ci dugub.
وفيما يأتي من الأيام
Bés dina ñëw ngeen gàddu responsabilité yi gën a mag.
أخبركم عنها فيما بعد.
Kon Mimi Sabour, lu ngeen gis rek wax leen ko Mimi Sabour, ndax moom dana leen yóbbu it ci beneen bërëb boo xam ne fa ngeen war a dalloo.
أصدقاؤنا متعبون ويحتاجون إلى
Kon loolu bàyyi leen ko xel, yal na Yàlla aar leen, wattu leen.
على أمل
Gis ngeen mbokk yi, comme li mu leen dénk.
حفظك الله.
Léegi nag luy diriger, luy doxal kii bi, damaa bëgg nga dimbali ma ci, ndax dama soxla conseil bu mel ni yow nga may xelal.
أنا أحتاج
لقد قمت قبل اليوم بقيادة
Nee na ko lu bëree bëri daan naa ko diriger ci ay caravane, ay njëgg yu bëree bëri.
من الآن وصاعدا فإن نبي الله هو
Kon tey yaay sama njiit, sama njiit laa woon, waaye tey yaay sama njiit.
كل ما تأمرني أقوم
Lépp loo ma digal rek dinaa ko wéyal incha Allah. Allahu akbar. Mbokk yi, gis ngeen day bu dee ci ay at ak kilifteef, Malik mooy kilifa ak Yusuf, waaye Yusuf sëriñam la.
Waaye ndeysaan ba pare nekkaat nag ca jamono jii Yusuf nekkaat yonentam, kon nekk na ñaari kilifaam. Waaye bu dee ci ay at, comme la yonent bi waxoon Abbas, bañ ko laajee Abbas yàgg Abbas ku mag, mu ni Abbas day maa ko njëkk a judd waaye moo mu yonent bi Abbas mu ni yonent bi maa ko njëkk a judd waaye moo mag.
لقد أثبتتم في عهد أمن حوتب الراحل أنكم لا تتوانون عن فعل أي شيء في سبيل الوصول إلى غايتكم. وقد طلبت منكم حينها وعبر هذه النديمة أن تكفوا عن الطمع ومخالفة القانون، وأن تعتذروا من أمن حوتب قبل أن يثور عليكم غضبه، لكنكم بدل طلب العذر منه قمتم بالمكيدة له، وكنتم على وشك أن تقضوا علي وعلى زوجي وعلى ولدي.
Nee naa leen, waxoon naa leen soxna si muy wax ak ñoom moytu leen foqale ca ngeen góorgóorlu ci Abul Amin Xawti préparé bala moo dal seen kaw. Su dee da ngeen a war a jéggalu ngeen dem jéggalu ko. Xam naa daal bu ngeen moytul yéen a ngi sàkk ay pexe pour dal ci kaw ak sama doom.
مسكين أبوبيس راح ضحية مكيدتكم.
Nee na gis ngeen ab Apupis boobu ñu wékkoon ca kaw rey ko, yéen ñii yéen a taxoon.
السيدة غاضبة الآن. الصواب هو ما تتفضلين به. لقد اتهمونا باطلا.
Nee na ko mu ni déedéet, dañoo tuumaal rek, ñun def ñu woon dara.
المذنب في تلك الحادثة كان أبوبيس وحده،
Bu dee Apupis kay la mu def moom yëfi boppam la.
على كل حال القرار بيد ولد أمن حوتب، وأنا لا يمكنني أن أتدخل في شؤون تخصه.
Xam naa daal moytu leen sama doom Amin Xawtib, mbiri li ko intéressé bu leen ci dugg, mbiri boppam.
لكن مطلبي الآن هو شيء آخر.
Ne man loolu andima fi.
فأنا أقول إن شخصا غريبا وعدوا للآلهة لا ينبغي له أن يتسلط على أمور بلاد عريقة كما هي حال مصر.
Dafa am benn waay boo xam ni noonu Yàlla yi la, tumuranke dëkkul ci dëkk bi, ñu war koo dénk responsabilité bi gën a rëy ci réew mi.
هل تعرفين ما معنى أن يقوم يوزرسيف بصرف كل ثروات مصر في مقابل شراء الحنطة؟
Baa xam nga ne Yuusuf liñ ko bëgg a dénk loolu dana indi dana daaneel économie réew mi.
هذا يعني أننا سوف نصبح دولة فقيرة جدا لا ناصر لها ولا معين، وسوف تصبح لقمة سائبة مقابل هجوم جيرانها، ولن يكون لها أي قدرة على إعادة تشكيل الجيش.
Buñ ko dénkee réew mi mooy kon ñun danañ mujj nekk benn état bu xeebu, danañ ñu xeeb. Boobu ko defee nag dana nekk ab tib ci moom, mu sax ñu rek mu jeex tàkk sàqami ñu. Ca li nga xam ne mooy dëgëral armée bi dara du ko mën a delloo soit, danañu doyadal.
هل تعلمين لن يستفيد من ادخار الحنطة إلا حفنة صغيرة من أصحاب الثروات المتمكنين وذوي المال الوفير؟
Waa léegi nan denc dugub ji buñ ko mën nañ koo denc ay at, loo xam ni mu ni ñi nga xam ne ñoo amoon alal tamit nañu wàññi seen alal ji denc ci ba nga xamee ni tuuti la ñuy jotaat.
هل تعرفين أنه لن يبادر أي مزارع أبله إلى ادخار حنطته لدى الحكومة مجانا خوفا من أن يضطر إلى استجدائها منها لاحقا إذا حل القحط؟
Nee na ko ba pare, nee na lépp lu ñu xam dañ koy denc tamit dañ ko war a génnewaat, bu ci état bi jotee daf ko war a joxwaat gratuite. Mu ni loolu day daane état.
سيدتي، هذه مجرد تخيلات صبيانية، قفي بوجهها.
Lii ay gént la ak i nelaw yoo xam tegul ci yoon. Li baaxul, lim tëral du noonu.
فلنفرض أن أقوالك صحيحة، ما الذي تتوقعه مني؟
Mel na ni say wax dëgg la de. Kan nee na ko foo ko jële?
أمن حوتب الشاب يكن لكم الاحترام والتقدير.
Mun Amin Xawtib moo ko def.
قوموا إذن بنصيحته.
Léegi dem leen laay biir ko.
فهل انقرض شبابنا الخيارة ومات شيوخنا العلماء ليتسلط علينا راعي غنم كنعاني ويحكم بلادنا؟
Xale boo xam ni dëkku fi, doye dal boroom xam-xam yi, nekk ab dëkk ca kaw ga ñëw ñu koy dénk lii.
ولكن أمن حوتب يحب يوزرسيف، ولا أظنه سوف يصغي إلى أقواله.
Waaye nag Amin Xawtib bëgg na ko de. Waaw, ca it doy bàyyi xel waxu xale boobu ngay wax, sama doom ji buur bi daal moom.
وماذا تفعلين إن علمت أن يوزرسيف مصاب بداء السلطة والجاه؟
Léegi bu dee nag Yuusuf
وماذا إن علمت أنه في سبيل وصوله إلى الحكم لن يتورع حتى عن قتل أمن حوتب؟
su demoon ba am daraja ba dem ba àgg ci état bi yor ko, est-ce que nga yaakaar ni du rey sa doom ji Amin Xawtib, du ko coup d'état?
وإن كنت الآن لا تصدقين ذلك، لكن تيقني أن هذا الشاب يكيد لنا كيدا عظيما، والأفضل أن تقفي بوجه تعاظم أمره.
Yow nag mënoo maa gëm fi mu nekk nii, waaye na nga xam bu wér ni xale boobu am na ay pexe yu muy tëral pour ñun. Kon yow da nga war.
هل علمت ماذا فعل سيدتي؟
Nee na ko baa xam nga li ñuy de xew.
لقد جاء بحفنة من السجناء المجرمين من سجن زاويرة وسلمهم أزمة جميع الأمور.
Dafa indi ña nga xamee ni dañ leen tëjoon ci kaso ba, mu dénk leen ay poste de responsabilité yu mag, jox leen ay poste.
فهل مات الرجال الأقوياء الشجعان كأمثال هورن هوب؟
Waaw, lan moo tayee jàmbaar ju mel ni Horin Hob mu dénk ko loolu?
فلماذا إذن لا يعينون أمثاله بدلا من يوزرسيف؟
Lu tax dénk ko mu koy dénk Yuusuf?
إنما قلت قولي اهتماما مني بالمصلحة، والأمر عائد لك.
Nee na man daal li may wax ni pour sa intérêt bopp la, waaye man du samay mbir.
الأفضل أن لا يطلع أحد على حدوث هذا اللقاء، سيسيئون التقييم، وأنا لست في مزاج جيد للرد على مثل هذه الشبهات.
Léegi nag gis na soxna si mi ngi koy déglu, mu ne ah li ma bëgg nag mooy bu kenn wax suñu mbir nag bu mu feeñ. Man nag nee na man nag mënu li nga xam ne buur bi jël na ko ci ay dogal mënu ma ko delloo ginnaaw. Comme que yaay ndeyam nag yow laay wax loolu nga waxtaan ceeg moom. Bu ko defee li mu dénk Yuusuf mu nangu ko, waaye tamit Yuusuf bu ko mayee doole mën naa dem moom coup d'état ko.
لم أعد أعلم من هو الخادم هنا ومن هو الخائن.
Léegi man daal xaw ma kuy liggéey ak kuy workat beeg liggéey, man daal xàmmeetuma.
سوف أكلم أمن حوتب عندما أعود.
Danaa waxtaan ak Amin Xawtib bu ma delloo ci moom.
على كل حال لا ينبغي لغريب أن يكون مسلطا على مقدرات مصر.
Li mën a am daal mooy ku dëkkul ci dëkk bi daal wur fee jiite dara. Allahu akbar. Mbokk yi, ndeke mbir mi di loolu, mbir mi du ko dëkk ci dëkk bi, du ko sant sant bi, ku am compétence la, c'est-à-dire ku man, ku jàng man moom la ñuy dénk biir yi, waaye du affaire dëkkoo feek dëkkoo fi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamuloon loolu, xamuloon tur, xamuloon sant, li mu xamoon mooy lan nga man ñu dénk la ko. État noonu lay doxee, waaye buñ ko sukkandikoo ci ku fi bokk ku fi bokkul rek, moom da ngay gis mbir yëpp daal di gëll góose. Kon gis nga mi ngi ñuy delloo di ñu jàngal tamit état nan lañ koy jiitee, am réew nan lañ koy diriger, ab dëkk nan lañ koy diriger, mais ab mairie ba ci yëpp li nga xam ne moo mujjee xew ca état bi mujj koo tëral. Ku ci nekk tamit ñu ni lépp lu war am rek mooy ñu doxee ci compétence. Gis ngeen soxna saa ngi noonu nag dem ci palais bi pour wax nag li nga xam ne moom la yaayu buur bi doon waxtaane ak ki nga xam ne mooy labbe bi.
إلى روس.
جئتك بالأخبار.
Dikkal, andil naa la ay xibaar de. Cey, ñëwal, ñëwal, ñëwal fii ci biir. Jamono ji moom dëkk bi dafa yëngatu, kon ku ci nekk mooy lépp lu ñu waxtaane rek dañ ko war a waxtaane ci secret. Gis nga de mbokk yi, moo tax état moom li koy doxal mooy diisoo rek.
والآن قل لي ماذا حصل؟
Waxal lu xew.
جاء اليوم ألخماه لمقابلة وأراد منها أن تقف بوجه تعاظم أمر يوزرسيف
Alixmaaw dafa ñëw jàkkaarloog soxna sa gisee ak moom. Waaye ma ngay wax nag ci mbiru Yuzarsif.
هل قابلت سيدتي؟
لقد ذهبت الآن لمقابلة الحاكم أمنحوتب.
Léegi nag yaay ji dem na ci Amin Xawtib pour jàkkaarloog moom, xanaa ci mbiru Yuzarsif la, waaw.
لتطلب منه أن يقوم بعزل يوزرسيف.
بل أنا واثقة بأنها تنوي أن تفعل أمرا كهذا.
Xam naa ne daal lu rëy la nar a def moom maire bi.
حسنا.
Baax na.
اذهبي.
Demal léegi.
ثقي أني سوف أطلع جناب يوزرسيف على ذلك.
Xam na ni de xamal ni danaa ko jottali Yuzarsif. Demal bala laa keneen a gis. Jërëjëf, sa liggéey mat na. Chet mbokk yi, gis nga état nekk na ci daan.
عليك أن تقوم بعزله بني.
Wàccel Yuzarsif, poste bi nga ko joxoon nangu ko, place bi nga ko joxoon nangu ko laa wax. Lu tax yaay may def loolu?
ما ذنب يوزرسيف وخطأه؟
Yuzarsif lu mu def?
علينا في
Mu ni ñun doy dinañ bu fekkee ni dëkk bi nga xam ne muy dëkk yàllay Amun, noonu Amun ñëw ñu koy dénk dëkk bi.
آمون إلى السلطة الإله آمون من صميم قلوبهم وبكل محبة وإخلاص.
Doy dal Amun Ñi ak niñ ko bëggee ak nim selle.
لا أظن أن يوزرسيف يسعى وراء السلطة والجاه.
Mun ko déedéet. Mu ni Yuzarsif de doxul ci ginnaaw teraanga ak place.
لا فرق بل نحن من يحتاج إلى وجوده.
Mu ne ñun soxlawuñ loolu.
هو الشخص الوحيد الذي يمكن له أن ينجي مصر من هذه الأزمة.
Li ñu bëgg nga xam ni mooy muccal Misra moo tax ñu dénk ko loolu.
جميعا ونحن مجبرون أن نلجأ إلى كافر غريب لإدارة أمور أرضنا وبلاد أجدادنا.
Mu ne ñun waruñoo sukkandiku ci bi yéefar boo xam ne ci li ñu suñuy maam tëraloon mooy loolu.
لماذا لا نستفيد من وجود رجال أكفاء أمثال
Bu fekkee ku mel ni Horin Hope nga xam ne am na xel, am na xalaat, kooku nga war a dénk.
إدارة الأمور حفنة
Waaye boo ko dénkee Yuzarsif mu jiite mbir mi, mën naa dem ba jural la musiba cey.
أنا أيضا معجب بهورن هوب ومطلع عن كثب
Man nag mu ni Horin Hope moom yéem na ma ci liggéeyam, d'accord naa, waaye nag lépp loo gis rek dafa am kuñ ko war a jox. Wax joo am joo gis am na ko ko moom.
سجناء زويرة قد
Nee na ko ñi ñu tëjoon ci kaso ba ci ndigalu Yuzarsif,
بفضل يوزرسيف ولم يعودوا كما في السابق.
Waaye ñoom dellu siwaatuñu nag.
هؤلاء السجناء نادمون على خطاياهم الماضية.
Nee na ko noonu réccu nañ bàkkaar yi ñu defoon.
مدراء جديرون ولا
Léegi nag ñoom comme que xamante ne Yuzarsif moo tax Yuzarsif dénk leen loolu. Nee na man daal li ma ay at nekk naa fekk sa baay xam ni muy doxale ay at yu bari.
ما أقوله إنما هو من أجل مصلحة مصر
Li may wax nii pour lu baaxal réew mi rek la, waaye du sama mbiru bopp.
هو يقوم بإهدار ثرواتك ومدخراتك.
Yow lépp li nga dénk, li nga nar a denc daf koo nar a yàq.
أن إفراغ خزانة مصر من الأموال لشراء الحنطة
Trésor yi nga xam ne fa lañ doon denc li nga xam ne mooy basiba ak yooyu, loolu lépp boo ko dénkee dana ko yàq ndax xamu ko.
سيضر بك ويضعفك.
Ñaata loraange la ren nar a indil sa tool ya nga amoon?
ذلك سيؤدي
Loolu day indi li nga xam ni mooy daaneel sa capital ba nga amoon doon ko liggéey, daf koy daaneel.
قلقك في محله.
Nee na ko yow yaay nag tiit kam jaaxle gi nga jaaxle moom ah wax dëgg yàlla nag d'accord naa ci, waaye Yuzarsif moom bu ma ko laajee laaj yi su ci tontul nag, su andiwul benn solution ci luy doxal réew mi, bu ko defee ma wàcce ko.
إن لم يكن لدى يوزرسيف على التساؤلات التي
أنا قلت لك كل ما عندي.
Li man li wax li man daal mbir maa ngi noonu, li ma xamoon yëpp wax naa la ko.
فلتعلم أنه من أجل بلوغ مقام الحاكم له أن يدبر مكيدة لكي يقتلك.
Baa xam nga ni nag Moom bis boo ko dimbalee ba mu yor sa place bi comme bi nga am dana la rey. Nee na ko foo déggee loolu, ku la wax loolu?
هذا ليس رأيي وحدي.
Du sama xalaat man dong de.
كهنة المعبد أيضا على هذا الرأي.
Maag labbe yi nekk ci église bi ñoo bokk même xalaat boobu. Feeñal nga sa bopp de. Kon léegi wax kon xam na ni lii moog bu gaa yi ko waxtaane ci yaay booy waay.
هؤلاء لا يتوانون عن أي تهمة.
Ñii daal moom, ñii daal tuuma bu ñu leen teg rek fekk leen ci.